Jërë ngeen jëf. Hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, li ñu L'Observateur ne moo fa xew du jàmm. Ubbil yéenekaay bi ci 500 malade ak 78 ya fa nekk, woppi cancer tëral leen fa, 76 ci ñoom, maanaam 76 patients, jot nañu fa ñàkk seen bakkan. Machine scanner de simulation ba fa nekk panne ay weer ngi ni. Yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li ko waral. Astu di seen nas ndaw su Yàlla nattoo feebaru cancer, mi ngi wax ci L'Observateur ne ci hôpital Dantec fa la tàmbale woon ab traitement. Bi ñu tëjee l'hôpital ba toj ko, ci lañ ko orienté ci hôpital Dalal Jàmm. Boobee ba tey nag nekkul ci jàmm, ab jaabante la dëkkee ci diggante Liberté 6 gëmu dëkk ak Géejawaay ga Dalal Jàmm nekk. Nee na heure bu demee dañu koy renvoyé ne ko dellu si waatal ndax scanner bi dafa panne. Hôpital Dalal Jàmm, L'Observateur nee nañu dem na ba léegi mënatut a jël benn malade bu amee cancer. Liste d'attente consultation bi, heure bu ñu xëyee dafay gën di yokk. Hôpital Dalal Jàmm ak la fa xew, directeur hôpital bi mi ngi ci wax ci L'Observateur bay dalal xel yi. Wàllu wiir géram ba tey ak Vox Populi mi xëy xibaar ñu ne médicament bii ñu naan Biophar 5000 génnee nañu ko ci pharmacie yi réew mi ba quarantaine ko ca Pharmacie nationale d'approvisionnement, ndax dafa am yuñ ci gis yu dalatum xel. Xel ak xol yi ñoo ngi ba léegi ci accident bu mitti ba woon ca 6 kilo ca yoonu Kaffrine bi. Limu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci boobi le accident, Source A nee nañu lim ba yokku na, mi ngi léegi ci 40 doomi aadama ak benn yu ca ñàkk seen bakkan. Ki ci mujj ci blessé yi la bokkoon, démb ci la faatu. Ba démb nag jotuñu ko woon a identifié, gisuñu benn mbokkam, dégguñu benn mbokkam. Bi accident bi amee te fekkuñu ci moom wenn këyit wuy mën a tax ñu xam mooy kan. Dogal yi gouvernement bi jël keroog ngir wàññi accident yi ci réew mi, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi dogu na ci ngir ñu doxal ko ni mu ware. Ci ndajem conseil des ministres bi ñu doon def démb, président de la République sant na ministre yi ko war a doxal ñu taxaw ci nu mu gën a gaawe, muy ministre intérieur, ministre transport, ministre forces armées ak ministre finance. Le Quotidien nañu mesure yo door na, am na ci juróom-ñaari mesure yoo xam ne tey jii ci lañ koy tàmbalee doxal. Le Mandat nañu waaye suñu moytuwul nag saafara su jur jàngoro la nar a doon, ndax ci dogal yi am na ci yoo xam ne transporteurs yi ànduñu ci. Bu ñu demee ba gisuñu lu ñu xam nag, ñoom transporteurs yi ci grève général ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'As mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Macky Sall sant na gouvernement bi ñu taxaw nu mu gën a gaawe ci mesures yi. Bëgg na it ñu waajal am ndaje mu ñuy waxtaane renouvellement parc automobile bi. Oto ku ko tudd wax essence ba koy dawal, njëgu carburant beeg njëgu courant gi yokku ci réew mi. Ni ko journal Tribune jàngate mooy Macky Sall jekkali na góorgóor yi. Rapport Cour des comptes bi fi indi woon coow, enquête dina kay ci la xëy, mi nga ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal tàyyiwul di ci wax ngir leeral askan wi, waaye it dalal xelu partenaires yi. Ginnaaw félicitation yu bailleurs yi, enquête nee nañu Cour des comptes mën nañoo compter ci premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti yëf yi. Yëf yi mu di rapport Cour des comptes bi, Le Témoin nee nañu waa ministère des finances ñoo insisté ngir ñu siiwal ko. Li ñuy wax naan publication rapport Cour des comptes bi dafa bett gouvernement bi, Le Témoin nee nañu loolee nekkul. Ki nekk ci xët mu njëkk sunu làmb Modou Lo la. Ci États-Unis ga mu nekk jamono ji, yéenekaay bi nee nañu fa la tëjee débat bi jóg fan yi, mu di Modou Lo kan la war a bëreel. Modou Lo nee na du xaar benn mbër. Ñu ne ko ndax pare nga ngir bëre ak Ama Baldé? Modou Lo ne leen suwéré na dem bëre ji ak Gris Bordeaux, ndax bi ma blessé xaaruma woon. Combat Modou Lo ak Boy Niang 2, Source A nee nañu léegi tey mu taxaw. Mënaat sërub Modou Lo di Biram Ñing ne ñu ci journal bi Modou pare na ngir jël Boy Niang 2. Mbër meneen muy laaj Boy Niang 2, la Sénégal nee nañu moo di le Tigre de Fass. Gris Bordeaux nee na dafa bëgg a bëre laata saison bi jeex te Boy Niang 2 la soxla.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Accident 6 kilo ci boy tollu Kaffrine, bilan bi gën a diis ci ñi ñàkk seen bakkan ma nga ca 41 ne ab lim 41, ndax kenn ci ñi amoon i gaañu gaañu di blessé moo mujj noppalu. Ca Kolda amal nañu fa bëccëgu ñaan ak wàcceem Alquranul Karim ngir aji dëwlu yi sàkku ci état bi dogalee du jël ngir wàññi accident yi ak wóoral tali yeeg yoon yi, ñu daal di ca daal di baral jéego yi. Fànn woowu sax, président Macky Sall ci conseil des ministres démb sàkku na ci premier ministre Amadou Ba ak mboolem ministre ci gouvernement bi ca loole ne tali beeg wàllu sécurité routière soxal ñu def seen kem kàttan daal di doxale na mu gën a gaawee sans délai mesure yo woon ca conseil interministériel ba ngir wàllu sécurité di karange ci tali yi. Njabooti militaire yi Didier Badji mi nga xamante ni ba tey xamuñu fu mu ne, Fulbert Sambou génn àddina, yooyu njaboote yëglu démb ci conférence de presse ci dalu Amnesty ci Sénégal ak seeni avocat di ñaaw lu ñu ne boobaak léegi ñàkk gindi ak ñàkk xibaar ci seeni mbokk yooyu. Ñii di société civile bi te ñaawlu ko dem ba sax njort ne ñu ne nguur gi da caa bëgg a teg tànkam. Honorable député Guy Marius Sagna nga woon ci département bu Mbour, dëkk bi di Kandam, àndoon ak askan wa lànk ba tëdd ci suuf, ñu ne ci 60 hectares yu nu njort ne dañ ko fa bëgg a saax-saaxe. Député bi benn gaal goo xamante ni ca Kafountine dafa daal di suux ca fa dend ak waax yu Gambie. Ñett ci nappkat yi ne woon ci gaal googee, ñaar ña daal di faatu. Ngelaw lu miti moo daal di këpp gaal gi. Dañu ciy déglu sax ci leeral soxna si di Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye mooy soxnas borom gaal gi, bokk ci njabootu ñu loru la ci boobu accident. Ñu déglu ko Ndeye Mati Dieng.
Samay waa kër lañ, sama gaalu borom kër la, sama goro ko yore woon, sama jëkkëru doom moo yore gaal gi. Gaal gi dafa suux ngelaw li démb 8 heures ci suba. Ñaar ñi gis, kenn ki daa noppalu ko, kenn kaa ngi dund. Ousmane lañ gis ak Njawar. Capitaine bi moo ñëwul, dañ doon sóobi. Waaye ñu dajee gereñ gi. Waaye Ibrahima Diop la tudd, Baye Jaw nag lañ ko tuddee. Ay 20 et quelque ans yooyu rek, xale la. Naa ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey, naqar bii ma am tey doon naa dox ci sama àddina di sóoraale naqar, waaye bu tey bii ma am bett na ma torop torop torop. Yàlla nag aji kii may mooy xañe, saa su soxlaa rek day jël, kenn mënu ci dara. Ñu dolloo jël sunu xol rek ak sunu xel ak sunu xalaat, delloo ko ci Yàlla. Xam na Ibu yaayam ñàkkul, papaam ñàkkul, man maa ñàkk. Sama doom jii di xale xamul kenn ku dul Ibu. Mu nekkoon si ku gën ci man, di sama taawu néeg, baax, yaru, ku jàmbaare, am pastéef ci géej. Macha Allah, teel a sottee tax sunu borom dogalal ko ay mbiram fii. Ñaar ñiy des tey jii génn ñu gis leen, moo leen sauvé ba ñu sauvé. Mu sonn simisi la ta sawetaasam dee. Mu ngi soloon sawetaas bi géej gaal gi suuxee, sol na sawetaasam, xale yi sol nañ seen sawetaas, ku ne yaa ngi sa gilet. Waaye nag dee bu ñëwee kenn mënu ci dara. Di wax rek Yàlla nañu ko Yàlla niital. Bu dee bàmmeelam la ñuy gis, Yàlla nañu ko Yàlla niital. Bu dee jëmmam la ñuy gisit, Yàlla nañu ko Yàlla niital. Yàlla bu mu nekk ci lëndëm, Yàlla na nekk ci bët set bu leer. Ñu delloo lépp ci loxoy Yàlla. Am nañ naqar, am nañ tiis. Borom gaal gi nag yegg seegul, mu nga Casamance. Moom ci suba gi la demoon.
Ñu ngi jaale njaboot yi, ñaan ki réer jamono yi ci géej gi ñu gis ko ak jàmm ak salaam. Imam bu Mangoulé, département bu Bignona, moom it ci xibaar wuy ji sunu borom. Miirab lekkoolu dëkk ba moo daanu ci kawam jamono yi ñu fa doon amal ay opération jëm ci daaneel daara jooje ñu war a daal di tabaxaat ci ay bés yi nu dëgmal. Loolee népp xibaar Lamine Ba ca Ziguinchor moo nu ko yeggee. Xibaar bu tiis weneen, soxna su tolloon ci 45 at sunu yam ci ba néewam ca Nafaji Bofeto, région bu Kédougou. Démb boori 8 waxtu ci guddi gi, gendarme yi yu Saraya ñëw nañ teew ci bërëb ba, def seetlu yu njëkk yi, ubbi ci enquête ci di waral paatu gi. Accident bu Sikilo ba fi woon ci yoonu Kaffrine bi moom bilan bi yokku léegi 41 ñu ci ñàkk seen bakkan, benn ci ñi ci amee gaañu gaañu moo mujj noppalu. Conseil national laïcat bu Sénégal moom tiisoo ko ba fa mu yam, di sàkku ay ñaan ak jaale njaboot yi lorule. Sàkku nañ it ci chrétien yi ëllëg ci àjjuma ji ñu def ko bëccëgu woor, 13 ci weeru janvier. Ci it kuréel gépp gu mu soob ci jàngu bi, moo xam li nga xamante ni ay mouvement chrétien la wala ay association wala ay conseil diocésain, ñu amal ay messe ngir way dawlu yi. Ñaanit ba tey ngir way dawlu yi accident bu Sikilo ca diwaanu Kolda, jàng nañ fa alxuraanul karim, wàccee kaamil ginnaaw accident bi. Sàkku it ci kilifa yi Sénégal ñu baral jéego yi ba dogal ye woon ngir moytu jéey ci tali bi ñu doxale ko. Abdoulaye Diallo.
Ngir ñaanal aji ndem si Yàlla yi ginnaaw l'accident bu Kaffrine, ay jigéen yu Kolda ñoo dal di amal ab cérémonie bi ñu jagleel wàllu njàngum alxuraan. Jébu jàkk bokk ci Agir moo yor seeni kaddu.
Mu tas ak tey le 11, muy troisième jour deuil national, muy troisième jour boo xamante ni dinañ ko limal ñoo xamante ni Yàlla daf leen jël. Ñu ne tey ñun dañuy wàccee alxuraan karim nga xamante ne moom la ñu yaakaar pour mun a gunge suñu niw yi foofu fu ñu nekk si seen bàmmeel. Ñaan Yàlla, Yàlla na aljanna firdawsi nekk seen dëkkuwaay, ndax jullit amul lu mu yaakaar lu dul suñu alxuraanal karim bi.
Ñoo ngi jaale njabootu aji ndem si Yàlla yooyu.
Daal président de la République, ndax gis nañu bu lii amee teew na ci bërëb bi, mu mettit la ko lool, mu décrété 3 jours de deuil national. Lu mel ni Yàlla na fi gëcc.
Ñoo ngi soññ waaye nguur gi ak yeneen acteurs yi ngir dogal yi ñu jël ca conseil interministériel.
Di Coupe d'Afrique bi ñu jagleel équipe nationale locale yi, yëf yi nag ca Algérie lañ koy daal di amal. Sénégal ma nga ca, ëllëg la ñu ko fas yéene door diggante Algérie ak Libye mi nga xamante ni ñoom ñooy kon bokk daal di jongante. Dama lañ ko waxee nag, Sénégal ci yoon googu ne nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax, bokk poule ak ñi nga xamante ñoo di waa Côte d'Ivoire ak itam ñi nga xamante ni ñoo di waa Ouganda ak République démocratique du Congo. Waaye teewul Sénégal foofu war na am lu mu fa mën a def. Nañ si daal di déglu kii di Malick Diop, moom nga xamante ni bokk na si entraîneur adjoint bi équipe nationale U20 bu Sénégal.
Chance bi ñu am ci compétition bi mooy que ne football du histoire, football actualité la. Donc su doon histoire la rek, kon tey jii nii Saint-Étienne, Reims ak Hongrie du ñu disparaître ci gotha football bi. Donc comme histoire la nag du actualité, lu tax ñuy wax loolu mooy, lu tax may wax loolu mooy que ne dañu nekk poule boo xam ne dañu jàpp ne poule bu difficile la entre guillemets. Parce que lu tax ma ne difficile, parce que RD Congo dafa gagné ñaari yoon trophée bi, Ouganda mooy dernier finaliste bi, am six participations ci compétition bi, Côte d'Ivoire am cinq participations ci compétition bi. Donc ñu mën a Wax ne am na expérience, mais comme football du histoire, actualité la. Donc tey jii nii ñu am nañ suñu chance yëpp pour mun a briller si compétition bi ñu dem nii. Sénégal si catégorie yëpp dafa toll foo xam ne fu mu nekk nii dafa ŋànk. Mun nañu wax ne si ñi ŋànk football bi si Afrique si la bokk. Si catégorie yëpp, lépp lu xew Sénégal mu fay dem. Donc ñu ngi si dynamique bu baax. Dynamique boobu dañ ko war a garder, dem ak confiance si compétition bi, jéem a génn d'abord si poule yi, parce que une fois nga génn si poule yi, après li si des moom soreetul. Après gëm sa bopp la, et puis pourquoi pas dem ba final et gagner trophée bi, parce que Sénégal am na potentiel pour gagner.
Ndorteelu tournoi googu, Sénégal dana tase ak niki samedi ñi di waa Côte d'Ivoire. Deuxième match bi seen digg ak Ouganda lay daal di doon. Troisième match bi dañ ko amal dimanche 22 janvier seen digg ak ñi di waa République démocratique bu Congo, di dernier match de groupe. Ci lu jëm ci Coupe d'Afrique googule sax, CAF moom démb daal na siwal bal bi nga xamante ni moom la ñoo fas yéene kon bokk utiliser ci googule compétition. Bal bi nag ñu ngi ko tuddee Marhaba. Marhaba nag moo di bienvenue ci arab. Voilà, mi ngi noonu lañ ko tuddee. Donc boo xoolee nañ nag ci misaal, bool na ci couleur Algérie ak itam couleur Confédération africaine bu football. Jàppale nag yëf yi na ma lañ ko waxee, ëllëg lañ ko fas yéene kon bokk door diggante Algérie ak ñi di waa Libye. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu France, 18e journée bi. Ni ki démb nag, Toulouse moom dafa daal di fekk AJ Auxerre ci dëkkam, daal di ko daan 5 bal ci dara. Kii di Mbaye Niang moom jot naa football match ba mu jeex ci couleur AJ Auxerre. Brest Lille 0 but partout. Noah Fadiga moom jot naa dugg ci seconde période bi. Lorient moom ak Monaco dañoo daal di match nul. Crépin Diatta moom jot naa joué laata ñu koy génne. Ismaël Jacob moom nag ma nga woon ci banc remplaçant, waaye gannaaw bu mu duggee la joxe passe de but kii di Wissam Ben Yedder, mujj égalisé pour équipe bi nga xam te ni moo di AS Monaco. Marseille moom gën a dëgëral taxawaayam ci ñetteelu place bi gannaaw bu mu fekkee 3 démb ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci dara. Bamba Dieng ak Papa Gueye ñoom jot nañoo dugg ci deuxième période bi. Reims moom dafa fekk Ajaccio ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Clermont 2-1 la daal di daan ñii di waa Rennes. PSG mujj naa am ndam ci digganteem ak ñii di waa Angers, Angers 2-0. Lionel Messi jot naa dugal moom itam ak but. Strasbourg moom ak Lens dañoo daal di match nul, deux buts partout. Lens di wéy di nekk si ñaari place bi ci classement bi. 6-1 le Nice daal di jox ñii di waa Montpellier. Ci Espagne, ñoom ngi doon amal niki démb seen demi-finale Super Coupe. Real Madrid nag moom jot naa qualifié final gannaaw ba mu éliminé ci wàllu demi-finale ñii di waa Valence gannaaw tir au but 4-3, un but partout donc ci lu jëm ci temps réglementaire bi ba jàpp prolongation bi. Tey jii nag dina xam kan lay finaalal ci diggante Betis Séville ak ñi di waa FC Barcelone gannaaw li nga xamante ni daal moom moo di ñaareelu demi-finale bi tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee. Bu ci xajee, Alaaji Assane, yaakaar naa war nañ ko ci mën a wax waxtaane wàllu làmb. Làmb ak kii di Modou Lo moom mi nga xamante ni gannaaw bu mu déposé lii di certificat de guérison, fi mu toll nii nag nee na fi mu toll nii xaritul kenn. La mu am rek dana ko jël, waaye xel yëpp dem ci ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang numéro 2, moom mi nga xamante ni fan yële weesu woon moom moo daal di daanoon ki di Balla Gaye numéro 2. Fi mu toll nag promoteur yi ñu si bëri nag daal nañ dem gis kenn ki nga xamante ni ab conseiller la ci Modou Lo di Birane Ñing, waaye lu ci mënti am rek war naa war a mën a sëgg bëre. Loolu nag moo di kaddu Abdoulaye Dembélé di suñu naataango nekk si suñu làmb. Ñu déglu ko ci téléphone Mame Diarra Sadio.
Faut rappeler que Modou Lo moom ak Ama Baldé ñoo waroon a bëri le 13 mars 2022. À 2 semaines ci combat bi, ci la Modou Lo contracté benn blessure au niveau de en France. Alors combat bi ñu daal di ko reporté. Règlement dafa wax ni fekkente ni blessé nga dans 3 mois mënoo apte pour bëre ak sa adversaire, kooku am na droit pour jëm jëli beneen combat. Looloo waral Ama Baldé dem jëli combat contre Gris Bordeaux le 5 février bi la waroon a am. Malheureusement moom tamit Ama Baldé am blessure. Donc fu mu toll nii, Ama Modou Lo déjà am na adversaire Ama Baldé, mais comme Ama dafa blessé, beneen cas de figure mooy posé, c'est-à-dire que est-ce que Modou Lo am na droit pour jël beneen combat ou bien amul droit pour jël beneen combat? Loolu CNG dina ko apprécier. Maintenant, par rapport à ses adversaires potentiels, moom nee na pare na pour bëre ak Boy Niang, parce que Boy Niang bu daanee Balla, jàpp nañ ni amatul benn mbër VIP bu ko mën a bañ. Donc tey l'adversaire numéro 1 de Modou Lo moom mooy Boy Niang, donte aussi moom pare na pour bëre ak moom. Maintenant, bu fekkente ni loolu antuwul, Modou Lo peut-être mu bëree ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2, te loolu xalaatugu ko pour le moment, il n'est pas prêt, parce que bëri nañ deux fois, benn match nul ak benn victoire pour Modou Lo. Donc jàpp naa ni actuellement l'adversaire qui se présente face à Modou Lo, Boy Niang moom la actuellement.